Institut El Azhar Sénégal sargal ndongo yi ci gën a ràññeeku ci atum njàng mi di 2020 2021. Lu toll ci 34 neexal ñu jébbal ko ndongo yi gën a xereñ ci mboolem Azhar yi Sénégal yi ci at mi.
Daara ji moom naka jekk yëpp 9 at yi nga xam ne état bi ñu ngi organisé bac arabe, waxtu wu nekk dañ ci am résultat yu baax. Ay ren nag li ci yees rek xëy na mooy mention yi, ni ngeen ko déggee, dafa gën a bari. Ñi am ci concours général bi dam gën a bari, ñu am yeneen école yoo xam ne daawuñu ci bokk, ñu am ko ren.
Ci ndajem sargal bi ñu doon amal ci amphithéâtre bu université Cheikh Ahmadou Bamba bi nekk ci Ndaam, kilifa yu bëri teewe woon ko. Bokk na ci ay kilifa aada, kilifa yu yëngutu ci wàllu njàng njàngale ak ay kilifa diine, ku ci mel ne Serigne Mamour Mbacke Mourtada mi jiite mboolem daara Azhar yi nekk ci biir réewum Sénégal.
Kon suñ demee ba tey résultat yi ngeen am ko ci jafe, am ko ci réew mi, jële ko ci Al Azhar, loolu dafa nekk ndamul loo xam ne ni ñu ko waxee rek, ndamul sëñ Touba la, ndamul sëñ Touba ndamul sëñ Mourtada la, ndamul sëñ Mourtada, ndamul jullit yépp la.
Bésub sargal bi ñu doon amal ci Touba Ndam, ndongo yi nga xam ne ko ñoom lañu doon jébbal neexal yi, mu jafe lool si ñoom ngir ñu denc seen mbégte.
Moom yëg-yëg bu kawee la, ndax contentement lay doon, ndax sëñ Mamor ak coono yi muy daj ci biir ngir Al Azhar, bu taxawee tey ba ngeen xëy na wane ay njàmbaarte ba mu woo leen di leen sargal, loolu dañuy lu rëy la ci ñun.
Li ñuy yëg mooy benn fierté, mais yëg tamit ni Sénégal njàng mi bàyyiwuñ ko état, mais ñëpp dañ see jël teg seen loxo. Li koy firndeel mooy Al Azhar bàyyiwul jàng mi état, mais dafa xool benn côté waaram mu di ko bay.
Institut El Azhar Sénégal, Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacke Khadim Rasoul moo ko fa taxawaloon ci atum 1974. Booba ak léegi ab taxawaayam di gën a mucc ayib, daara yi am taxawaay bu mucc ayib ci wàllu njàng mi ci biir réewum Sénégal. Misaal mi ci baccalauréat bu ren bi, ci 100 boo jël ci bindu woon, 65 yi jàll nanu, muy ci 1154 yi ci bindu woon, 752 yi jàll nanu ci seenub examen, am 222 ñu ci am ay mention.